أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Seydi Alpha, di nuyu Cheikh Ibrahim Diouf, di nuyu itam Seydi Hamza, di nuyu képp koo xam ne mu ngi ci groupe bi, di wax ne gëj ngeen ma dégg, xam naa mbiru gàmm gi ba gàmmuwaat yépp, wala la ko tàmbalee ca katmiya bi ba léegi. Te it ñu xawoon a soj, ñu xawoon a soj lool, looloo tax dugg bi di xaw a manqué. De leen ndokkeel bu baax a baax a baax, de leen nuyu, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci li nga xam ne bokk nañ ko, muy kilifa gi nga xam ne itam buum nañ ko, muy jëmm ju tedd ji de Hasan Nasrullah, di ko jaale kii nii ak ki ko wuutu, di ko jaale groupe bi, jaaree ko ci Cheikh Ibrahima Diouf ak Seydi Alpha, di wax ne xéeféer yi defati nañ seeni manin, xéeféer yi defati nañ seeni manin, maanaam bett de yongaan te bett kilifay jullit ñi de leen rey. Waxoon naa bu yàgg nag ne lii kenn mucc ci, képp koo xam ne kilifa diina nga ko amal njëriñ lislaam muccoo ci, ndax Israël ak réew yu mag yi koy jàppale xeexuñ lu mooy lislaam, lislaam lañ bëgg jëlee ci àdduna bi. Ay nooni yonent Yàlla Muhammad lañ, nooni lislaam lañ, nooni jullit ñi lañ, nooni téere Yàlla bi lañ. Kon duñ dañ mukk di yongaan, di yoot, di bett kilifay jullit ñi, di leen rey benn par benn. Ndax Israël wax na ko, ndax Israël mooy loxo bi, mooy làmmiñ bi. Wax na ne danañ jëflante képp koo xam ne, képp koo xam ne danger Israël mi ngi ci yow, danañ ko jëflante ak yow, ak foo mën a nekk danañ la rëbb, danañ la rey. Loolu nag buñ ko déclaré, kon képp koo xam ne jullit bu am làmmiñ nga wala nga am njëriñ, booy boo xam ne bind nañ la ci seen liste bi, te foo manta nekk danañ la yongaan, danañ la rey. Ñoom nag hitte jooju ñu am ci ak taxawaay boobu fekkut ci jullit ñi. Jullit ñi moom ñi ngi sàngoo mbaaj ji de nelaw, ñi ngi sàngoo seen mbaaj ji de nelaw. Ñoom hitte jooju ñu am ci ne képp koo xam ne dansé nga ci Israël danañ la rey, loolu jox nañ ko yitte, te seen plan la boo xam ne fii ba junnee at plan nañ ko. Jullit ñi kay ñoom ñooy nekk di nelaw. Maanaa nag li am yépp jarul muy yéeme, Ndax alquran xibaar nañu ko bu yàgg-yàgg, wax nañu jikkoy Israil, yahud yi niñ mel. Pexe mu ne defal nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pexe mu ne def nañ ko ci l'islam bi. Maanaam Yàlla wàccoo na jullit ñi, jàngal na leen, xamal na leen pexe yi juif yi. Yàlla wàccoo na ak jullit ñi. Lii duhul lu bette nag, képp kuy jàng alquran lii bettul la, déedéet, bette wut de, yéeme wut itam nag, yéeme wut itam. Lenn rek la, boo koy atte, atte ko ci li Yàlla digle, nañ nekk benn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Téye leen ci buum ak Yàlla gii de lislaam, ngeen nekk benn te bu leen tàqalikoo. Jullit ñi ne ñoo lànk dañuy tàqalikoo, mooy ndigalal borom bi. Xéeféer yi gis ne, xéeféer yey Israël gis ne nekk benn dafay maye victoire, tolloo ak ndigalal borom bi. Amérique ñay yéeféer gis ne nekk benn dafay maye doole, dafay maye victoire. Ñu nekk benn ba lu mat 30 réew def seen bopp état uni, état uni, état bu nekk benn, benn état bu nekk benn. Looloo leen may doole tey, nekk benn moo leen may doole. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am umma, alquran tudd umma boobu umma al islamiya, nga xam ne amul frontière. Umma al islamiya amul frontière. État islamique yépp mënoon a def benn état, ku ñuul ak ku weex ak ñeneen. Ñoom américain bañ gisee umma al islamiya ñu def ci iqtibaas, tuddee seen bopp al umma al muttahida. Boobu dañ ko def ngir muy umma boo xam ne, muy waxda boo xam ne amul frontière comme l'islam. Jël ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk benn état, gën a jege wante, ñu def leen wilayatul muttahida, wilayatul muttahida, al umma al muttahida. Loolu yëpp ñu ngi ko jëlee ci l'islam. Looloo leen may doole tey, jël Israël def ko muy seen loxo, seen ngànnaay ci biir réewi jullit ñi, fañ amee doole muy golfe bi, de leen door. Kon nag yëf yéemewut tàqalikoo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, hadis bi moo xam wér na wala wérut, ndax fi ne hadis ba wax ñu ne wérut, waaye sens bi rek moo ci am solo, mooy aljamaatu rahma, mbooloo yërmande la, tàqalikoo mbugal la. Moo xam waxu yonent la wala du waxu yonent bi, waaye dëgg la, dëgg la. Kër goo gis ñu tàqalikoo, kër googu moo gën a naqadi ci kër yi. Réew moo gis ñu tàqalikoo, réew moomoo ñoo gën a faible ci réew yi. Te loolu moo dal Palestine, waaye loolu moo dal Liban, loolu moo dal Liban, loolu moo dal Iraq. Iraq ñenn ñi Amérique la ñu àndat, Ñenn ñi def seen yoonu bopp, chia yi. Xataa boo demee Iran, li leen néewal doole, te ñoom ñu nekk waaso, nekk xeet bu am doole, waaye li leen néewal doole mooy ba léegi am na ñoo xam ne dañoo nëbb, waaye américains yi lañ àndal. Moo tax Iran mënul équilibré. Musiba bi daal mooy farqu, mooy ñàkk a nekk benn, mooy musiba jullit ñi. Waaye nekk benn mooy dooley américains yi, mooy dooley Israël. Mbir yi biñ ko peesee, biñ ko nattee, foofu lañ toll, foofu lañ toll. Te jullit ñi kat li leen Yàlla wàcce lépp ci ak jaamu Yàlla mooy nekk benn. Ponk lislaam yi juróom yépp dafay nekk la benn xol yi. Waaye ma ne bu fekkee ne ponk lislaam yi yépp dafay nekk la benn xol yi, te ba léegi xol yi nekkuñ benn, kuréel yi nekkuñ benn, kon dafa mel ni résultat wu ponk lislaam yi wàcc ci jullit ñi. Ndax sàppe bu jub sax ci luy nekk la benn nit ñi la ci biir julli gi. Kon dafa mel ni résultat wu jaamu Yàlla jullit ñi amuñu ko. Dafay metti lool nag, bakkan dañ koy yar. Ki yar bakkanam forcé ko ci nekk benn ngir suñu intérêt àdduna, ngir intérêt àdduna, wax dëgg Yàlla ki nga xam ne dafa boole intérêt àdduna ak àllaaxira moo war a gën a mën a yar bakkanam, wuute ak bakkanam ngir nekk benn. Kon ku bëgg victoire na nga nekk benn ak sa dëkkandoo, na nga nekk benn ak ki nga bokkat pas-pas. Su ko defee da nga am victoire, ndax màndug Yàlla gi dafa jàll ba ci xéeféer yi. Màndug Yàlla gi moo mag jullit, moo mag yéeféer. Te ba ko Yàlla de feeñal, daf ko feeñal ci mboolee mbindeefam yi. Démb maa ngi déglu Alaaji Njaay la, yaakaar na Alaaji Njaay bi muy wax ci réew yi nga xam ne ñoo gën a développé, wala boog réew yi nga xam ne ñoo gën a neex dund, ne lépp nag dañ koo fàggu, luxusuñ ko. Dëgg la, bi muy wax waxam ji déglu naa ko, ba mu waxee ne réew yi nga xam ne dañoo dem ba injustice sociale dañ koo xeex ngir ñi ñàkk bañ a féetee boor de dal ci ñi am. Loolu alquran la, alquran moo ñu digal ne nañ di joxe asaka tey dimbalante ndax ñaari dawla bañ a am. Kay laa yakuna dawlatun bayna aghniyaa minkum. Ñi am buñ amee ba bari la lool, ñi ñàkk ñàkk lool, ñi ñàkk ne nañ dal ci kaw ñi am. Waaye ndeke kon même àdduna bii boo gëmul Yàlla sax, soo bëggee sa àdduna équilibre neex, fokk nga jëfandikoo li Yàlla bëgg, te mooy yërëmante, égalité, nga jéem loolu ndax Yàlla moo santaane loolu. Li wax ne nag yenn réew yi liñ am luxusuñ ko, dañ koo liggéey. Lu fi nit am daf koo liggéey, daf koo liggéey de. Réew mu bëgg a développé, réew mu bëgg a baax, réew mu bëgg a jub, da ngay nekk benn yërmante. Jullit ñi li leen Yàlla sant buñ ci defu dara duñu am benn résultat. Te it li leen Yàlla sant defuñu ko, bu ko yéeféer defee rek am résultat. Ndax yéeféer yi sax jaami Yàlla lañ, xaqiqatan ay jaami Yàlla lañ.